Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rajulan qaala linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: awsini. Qaala: laa taghdab. Faraddada miraaran, qaala: laa taghdab. Rawaahu albuxaariyu wa Muslim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu darsu tey benn la ci xadiis yi nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi ci doon waxtaan, di wax ni mooy xadiis yi nga xam ni lépp lu aju ci wàllu teggin walla ci wàllu jikko, xadiis yi làmb na ko. Bii nga xamee ni nag moo ci mujj mooy xadiis bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay dafa ñëw ci moom ni ko: dama bëgg nga dénk ma loo xamee ni daal lu am solo la, nga xamee ni su ma ko jëfee dana ma jëriñ ci àdduna, jëriñ ma ci àllaaxira, loo xamee ni su ma ko jëfee danaa ci am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala tey ak ëllëg, waaye loo xamee ni su ma ko defee dana tax sama dund ci kaw suuf jag, sama diggante ak samay mbokk jag, sama diggante ak sama boroom itam jag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko tontu bu gàtt ni ka: laa taghdab, bul mer. Waa ji mu mel ni ki li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafa tuuti ci moom, waxuma ni doyu ko, waaye daf ko tuuti lool, ndax li mu doon benn baat mooy yonent bi ni ka: laa taghdab, bul mer. Waa ji baamtuwaat baamtug ñetteel laaj bi ni ko: dénk ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: laa taghdab, bul mer. Bu nee nag bul mer, te ku nekk xam na ni mer benn la ci nature yi nga xamee ni Yàlla subhaanahu wa taala ci la binde doomu aadama bi. Bi maana doomu aadama bi niñ ko mooñaalee kontaan, nga xamee ni bu gisee lu ko kontaan loo du mën a contrôler boppam ba du kontaan. Naka bu xiifee faw mu yëg ak xiif, bu lekkul, bu naanul itam foog mu yëg ak mer ak mar, su liggéeyee foog mu yëg ak coono, su nelawul foog mu gëmmentu. Naka noonu itam doomu aadama bi am na kàddu yoo xamee ni bu ko déggee walla jëf yoo xamee ni bu ko gisee doomu aadama bi day mer. Kon loolu Yàlla daf ko bindaale, mooñaale ko ak doomu aadama bi. Waaye kon bu ko nee laa taxdab, li mu ci jublu mooy boo meree fexeel ba maîtriser sa bopp ba bul def loo xamee ni ëllëg danga koy réccu te mer gi moo la ko yóbboo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji benn xadiis ni: laysa shadiidu bi suraa, innama shadiidu man yamliku nafsahu inda algadab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am doole, am kàttan, dëgër nekkul ci rekk ku ñëw nga yanu ba ca kaw dóor ci suuf, déedéet. Waaye nee na dëgër dëgg-dëgg, am kàttan, am doole mooy saa yoo meree nga fexe ba maîtriser sa bopp ba doo wax walla nga def loo xamee ni ëllëg daa ko réccu. Nee na kooku mooy ki dëgër, kooku mooy ki am doole. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan: iyaakum wal ghadab, na ngeen wattandiku mer, ndaxte fa innahu jamratun tatawaqadu fi fuaadi ibni aadam.
Ndax mer xaluk safara la boo xamee ni bu tàbbee ci xoluk doomu aadama bi daf koy taal. Mu ni alam tara ila ahadikum, ndax xoolu leen kenn ci yéen, ida gadiba kayfa taxmaru aynaahu, ndax xoolu leen seen bopp kenn ci yéen bu meree ni ay bëtam di xonqe, wa tantafixu awdaajuhu, ay sidditam daal di jóg. Nee na loolu li muy wane moo di mer ab xalu safara la boo xamee ni dafay taal xolu doomu aadama bi ba mu def walla mu wax loo xamee ni ëllëg dana ko réccu. Moo tax mu ni fa ida axassa axadukum bi cheyin min dalika falyadja aw liyalsaq bil ard. Nee na koo xamee ni ci yéen merati na, nee na ba yëg ni mer gi am na fu mu egg ci moom, nee na na daal di tëdd ci suuf si walla mu jël ay loxoom teg ko ci suuf, loolu dana wàcce mer moomu nga xamee ni moo nekkoon ci moom. Waaye pour wane rek ni maanaam mer noonu doomu aadama la, mer dana yóbboo doomu aadama bi ci mu egg ci benn étape boo xamee ni kenn dootu ko mën a ràññale ak bàyyi ma. Ndax doomu aadama yi ne saa ngi gis mu mer, dootul xàmmee waajur, dootul xàmmee moroomu waajuram, dootul xàmmee mag, dootul xàmmee xarit, dootul xàmmee ku ko rus, dootul xàmmee ko am kersaam. Waaye bu boobaa lu ko neex mu def, lu ko neex mu wax. Te bu xëyee walla mu gont ñëw, ku nekk mu naan la baal ma àq, ndax de wax dëgg Yàlla li ma def tayuma ko. Kon ñu xam ni mer noonu doomu aadama bi la. Waaye mer itam doon na loo xamee ni dana soreel nit aljanna, waaye dana jógeel nit safara. Waaye ñàkk mer itam dana jógeel nit ki àjjana te soreel ko safara. Moo tax benn waay dafa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah, allimni ilman yuqarribuni min aljanna wa yubciduni min annaar. Qaala laa tagdab wa laka aljanna. Benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga xamal ma loo xamee ni su ma ko jëfee dana ma jógeel aljanna te dana ma soreel safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bul mer. Yonent bi tekke ni ko inna algadaba min alsheytaan wa inna alsheytaana xuliqa min annaar wa innama yutfiu annaara almaa fa ida gadiba ahadukum falyatawadda. Yonent bi ni ko gis nga mer jikko la boo xamee ni walla mbir la moo xamee ni ci seytaane lay jóge, te nag seytaane ñoo ngi ko bind ci safara, te safara la koy fay mooy ndox. Kon kenn ci yéen bu meretee na daal di jóg ci saa si dem jàppi, bu jàppee ndox moomu mu laal mooy fay li nga xamee ni mooy mer gi nekkoon ci moom. Abu Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu doon saxaaba bu mag, mu ni qaala lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida gadiba ahadukum wa huwa qaa'im falyajlis fa in dahaba anhu al-ghadab wa illa falyadja'. Abu Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni kenn ci yéen bu meree te fekk heure bi muy mer mi ngi taxawoon, nee na na daal di toog. Su toogee su mer mi dañee alhamdulillah, waaye bu toogee itam ni gis ni mer mi dañul, na daal di tëdd. Su ko defee mer googu dana dañ ci moom.
Gis ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul yam rek ci joxe ay ordre di digle ak di tere, waaye dafa daan wutal saxaaba yi ay solution ci mbir yu bare yoo xamee ni bu leen dalee ana lan lañu war a def ba mën a maîtriser seen bopp ba loolu dañ ci ñoom te duñu def loo xamee ni dañu koy réccu wala ñuy wax loo xam ni dañu koy réccu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen bu fekkee da nga mer te fekk yaa ngi taxawoon na nga daal di toog. Soo toogee su mer mi dañee fa lillahi alhamd, bu dañul na nga tëdd insha allah, bu boobaa mer mi dana dañ. Ñu gis ni Isa alayhi salaam, yonent Yàlla Isa wax na yonent Yàlla Zakariya ni ka man day inni uallimuka ilman nafia, dama lay jàngal xam-xam boo xamee ni bu ma la ko jàngalee nga xam ko jëfe ko dana la jëriñ. Te moo di laa taxdab, bul mer. Gis nga baat bu gàtt, xam-xam la boo xamee ni boo ko jëfee dana la jëriñ. Moo di nga fexe ba boo meree, ndax wax naa leen ni mer mënul ñàkk ci doomu aadama bi, ndax Yàlla daf ko mooñaale ak moom. Waaye li am solo mooy saa yoo meree nga mën a maîtriser sa bopp ba doo def loo xamee ni ëllëg danga koy réccu wala nga koy wax. Moo tax yonent Yàlla Isa waxoon yonent Yàlla Zakariya ni ka laa taxdab, bul mer. Mu ni ko wa kayfa lii an laa axdab, naka laa dul mën a mere te ma nit rek laa? Mu ni ko ida qiila laka maa fiik fa qul dambun dakartahu astaghfirullaha minhu. Mu ni ko saa yu la nit waxee wax ju naqadi, wax ju ñaaw, nee na yow settantalal wax jamu la wax. Su fekkente ni la mu la wax gis nga ko ci sa bopp, nga daade ni ko ah yow de li nga ma waxal day wax dëgg Yàlla mi ngi ci man te jëf ju bon la, bàkkaar la, kon maa ngi jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye wa in qiila laka maa laysa fiik, su fekkente ne li mu la wax seetantal nga ko waaye gisoo ko ci sa bopp, xam nga ni kii daf la sosal waaye li mu la wax nekkul ci yow, nee na fahmadillaha id lam yaj'al fiika maa uyyirta bi. Boobaa da ngay dellu daal di sant Yàlla subhanahu wa taala, ni maa ngi sant Yàlla mi nga xamee ni wax ju bon ji ñu jubale ci man, askane ka ci man, nekkul ci man bañ ma cee mën a ayibal ak di ma ci gàkkal. Su ko defee nee na wa hiya xasanatun siqat ilayk, nee na boobaa loolu dafay daal di doon ab tuyaaba boo xamee ni dañ la koy bindal ndax sos gi ñu la sosal. Gis nga maanaam li mu jàngal Zakariya ni ka maanaam wax ji bu jëmee ci yow na di wax ju lay merloo, imma benn mu jëriñ la ci nga jéggalu sa borom subhanahu wa taala, wala mu jëriñ la ci nga sant Yàlla mi nga xamee ne loolu ñu la waxal nekkul ci yow. Su ko defee loolu yépp yiw lay doon. Nga gis ni itam beneen saxaaba bu ñuy wax Amru bnul Aas radiyallahu anhu nee na sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam amma yub'iduni an ghadabillahi ta'ala qaala laa taghdab. Nee na laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka dama bëgg nga wax ma loo xamee ni bu ma ko defee Yàlla subhanahu wa taala duma mere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ka laa taghdab, bul mer. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon saxaaba bi ni ko laa taghdab walaka aljanna, maanaam bul mer, soo merul rek da nga am aljanna. Ndax bare na nit ki lu muy def Luy tax mu ñàkk aljannaam, waaye luy tax mu dugg safara boroomam ëllëg, la ko waral moo di mer. Waaye gis ngeen Luqmaanul Hakim, nga xamee ne mooy sage bu mag boobu nga xamee ne Alquran daf ñu koy nettali, bi muy joxe ay dénkaaneem, mu ni: ida aradta an tuaaxiya axan fa agdibhu, fa in ansafaka wa huwa mugdabun wa illa faxdarhu. Mu ni soo bëggee am relation bu rafet, boo xamee relation mbokkoo lay doon ak xaritoo ci benn doomu aadama, nee na bala nga koy def nanga ko natt. Mu ni nag ni nga koy nattoo mooy nanga ko merloo. Su fekkente ni merloo nga ko, nga gis ni mer googu taxu ko mu génn ci maandu, taxu ko mu génn ci njub, waaye jëflante na ak yow ci maandu ak rafetal, nee na jàppal xam ni kooku kat jar naa mbokkool, jar naa xaritool. Waaye nag wa illa faxdarhu, su fekkente ni bi nga ko merloowee, maanaam daal dinay ñàkk xelam, daal di jëflante yow jëflante bu ñaaw, xoolat ci dara, xoolat ci ak maandu, xoolat ci ak rafetal, nee na bàyyil, xamal ni kooku du mbokk. Mbokk yi, kon xadis bi daal mi ngi digle mbir mu am solo, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon saxaaba boobu. Ndax bi mu ko ne digal ma, Yàlla subhanahu wa taala ci Alquran digal na doomu aadama bi: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Yàlla moo digle ci Alquran ni digal naa ñi nga xamee ni ñépp ay ahlul kitaab lañu, mooy yahud lañu, mooy nasaraan lañu, digal naa leen yéen jullit ñi na ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waa ji laajee rek ni ko dénk ma, yonent bi mënoon na ko ni ragalal Yàlla. Waaye loolu dafa am luñ koy jànge, moo di ku ñëw laaj la, danga war a seet moom mi lay laaj la mu gën a soxla nga jox ko loolu. Ndax fekk na waa jooju ko ñëwoon di ko laaj, nit la koo xamee ni ku gaaw a mer la, ba ñépp xam ko ci dëkk bi nii, boo ko ne capp rek mu daal di tàkk, daal di mer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne waa ji li koy xañ ragal Yàlla, li koy xañ maandu, li koy xañ mbaax, li koy xañ jub, li koy xañ rafetal du dara lu dul mooy mer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe nag pour dindi ci moom jikko boobu nga xamee ni mooy jikko mer. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko ragalal Yàlla, waxu ko leneen, waaye li mu ko dénk mooy lan? Mooy ni ka bul mer. Ndax nag doomu aadama bi bu fexee ba bu meree mu maîtriser boppam, loolu moo koy yóbboo ci mbaax, loolu moo koy yóbbu ci ragal Yàlla. Kon daal ñu gis nit ki bu leen nit laajee te nga xam xaalam, xam mbiram, xam jikkoom, xam ni mu mele, la gën a am solo mooy nga xool la mu gën a aajowoo, la mu gën a soxla, nga tontu ko ci loolu. Ndax loolu bu ko jëfee dana mën a jëriñoo loolu ci li nga ko wax, waaye dana ca mën a jëriñoo itam ca la nga xamee ni waxoo ko ko te mu ko doon laajte. Mbokk yi, li moo doon suñu darsu tey. Hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.